Maxu fu mu jaar bàyyi trace, yorul tus bëgg ñaari classe, wari naxe lay liggéey, saa su nekk nu muy dikkee. Ñaaña de Maxu la bëgg, bañalu ko dara, lu mu yore moo ko jënd. Penda di xaritam, mayu ko dara, ndax xam na ne Maxu daa dëng. Maxu, Maxu le trompeur lay doon.
Waaye yaay, man bëggoon naa xam fi nga jëm de.
Man mii?
Waa.
Dew ma fenn nag. Xanaa namm sama góor gi rek def nii.
Yee, ak a jógee.
Billaay.
Waaw, bëgg naa yii.
Maa la ko wax.
Lii bañ ñu takkal la wujju rek.
Ah, waaye nag sañse bi bu ma yëgoon sa papa gis ko nag.
Sama papa de maa koy utal xale bu ndaw. Xale boo xamante ne foo laal meew toog. Après mu jeex.
Yaa wax lii.
Ah waaw.
Ah, man de pour man sax sama côté ngay nekk, ngay nekk sa côté papa yow.
Waaye yaay na xanaa doo sonn, bëggoo ku lay aw des fois?
Déedéet, bëgguma. Xam nga man sa papa dama koo bëgg ba dof. Bu ma sañoon duma ko bokk.
Ndeysaan.
Billaay.
Yàlla baax na.
Yàlla.
Waaye yaay, am na lu ma la bëgg a wax de.
Loo ma bëgg a wax man mii? Ah, loolu lan la? Mbaa jàmm la?
Yaay, bu ma la ne woon ne damay bàyyi Maxu, noo koy gisee?
Ah, loolu de dinaa ci kontaan kon. Waaw.
Waaw, Yàlla baax na. Am na daal lu may waajal, du ma la wax dara nag.
Looy waajal yow mii?
Fii bàyyi yaay, xam man samay wax moom warut a siiw.
Ah, waaye xam naa war nga ma mën a wax nag, man sa yaay laa.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mon bébé.
Waa, ça va bien? Maa la raw lu bëri. Yaa ngi si jàmm? Sant Yàlla bu baax.
Waaye yow, looy mel ni bébé nii, jógal.
Ay yow bébé la.
Woon naa ko ba léegi.
Déedéet, doyul.
Yow.
Jógal yow, may ma ma dem defari sama néeg bee.
Gi nga sama yaay mi sañsee.
Yaa ngi dégg suñu papa ji?
Waa, mi ngi woote.
Ah.
Mi ngi si jàmm.
Sa papa dama koy waaj a may beneen xale, dégg nga, xale bu ndaw laa koy
may ma. Loolu de la ma sama maman bi di ko may beneen xale. Yow rek leen.
Sama yaay yow moo bëgg àdduna. Sama yaay. Exil yow.
Waa jànk.
Maman, kon ci kanam. Jànk, maa la raw.
Ça va?
Ça va.
Si loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi nii. Foo fay waaj a dem ni?
Jànk, man daal dafa am nag lu ma la bëgg a wax.
Ba jàmmati la.
Di la jéggalu tam bu baax, franchement, parce que xam nga yow sama doomu ndey nga.
Eh, bu mu doon ci problème moom, parce que duma la dégg.
Waaye
Maxu moom doy na sëkk. Wax ma leneen tamit.
Waaw, baax na.
Lu xew?
Du waxu Maxu.
Ah.
Dama lay jéggalu avant tout. Parce que tu sais bien que ne yow man, na nga bokk ci man, sama doomu ndey nga.
Loolu leer na.
Lu ma dugg suba ba ngoon, na nga koy xam.
Waaw, dëgg la.
Dafa am beneen waay ju may génnal.
Beneen waay? Du ay nax de.
5 mois def nañ ko maak moom.
5 mois. Yow loolu nga nëbb ma ko man.
Jànk, defal ndànk rek.
Yow duma sa doom ndey. Bu yeggali. Duma sa doom ndey. 5 mois. 5 mois nga wax nii lii, 5 mois. Nga ma koy nëbb man mii.
Jànk, boo ma dégluwul doo mën a comprendre.
Danga maa bett di.
Xam nga man, relation jiguma. Parce que gis nga li may dal ci Maxu.
Yaa ko teg sa bopp de.
Looloo tax ma utoon keneen koo xamante ne dinaa xool jikkoom, xoolaat ko ba pare doog la kaa wax.
Waroo ma ko woon nëbb.
Xam nga lan moo tax ma nëbb la ko? Parce que gis nga man ak Maxu, suñu diggante neexu la, parce que Maxu yaa ma gën a xam. Amul jom, genre.
Sàcc la.
Waa déedéet, bu ko ci xas nag, déglu ma rek.
Waxal leneen.
Déedéet, bu ko ci xas.
Bandi di sàcc la fa lan bu ko ci xas. Jógati nga.
Bu ko ci xas, déglu ma rek ma expliquer la.
Waaw, waxu Teg ko ne.
Looloo tax nag. Waaw, looloo tax nag ma dem ut sama beneen waay ju baax. Wax fa dëgg fa Yàlla, 5 mois yi ma nekk ak moom baax na, duggul ci kenn, bëgg na ma tamit ba ma ko xam. Léegi dama newoon bu ma ko seetloo ba mu am 6 mois, danaa ko demander mariage ba xam lu muy wax.
Yow yaay
Bis bu nangoo, bis bu nangoo, man jaral na ma sama jël sama xaalis financé ko mu takk ma, ma bàyyi Maxu. Parce que man xam nga ne bu baax ne.
Man damay bëgg a waaru wala damay bëgg a jom. Jom yow. Yow loo def si Maxu lépp financé ko. Yow ana résultat bi? Loo si gis?
Xoxoo.
Dara naada.
Jànk, loolu yëpp jaru ko. Xaaral ma changé wu, nga gunge ma, ma présenté la ko.
Waaw.
Yëpp c'est le passé.
Ok, jógal.
Maxu, Maxu le trompeur lay doon.
Salaamaaleykum. Mon prince à moi.
Na ngeen def?
Ci loo ne?
Waaye da nga may wan ne yow yaa loué appartement bi, moo tax heure bi doo fëgg quoi.
Waaw, bii sama nag.
C'est Namu naa la de. Kon ni sérieux yow ko nii des saa kon yow nii da nga doon ubbi rek ne soo ma fekkoon fii keneen nag ngay def.
Xam naa ne loolu du am. Waaw, man xam naa ne man kese maa fi ne.
Non, xoolal eh.
Waaw, yow doo ma présenté kii.
Dama nam kii doo tey yow wuy ma doo xam ma namantew sama séeri koko ba.
Ah ok, namantew ne.
bébé Sama doomu ndey la, sama complice.
Dafa leer.
Benn lañ.
Moom mooy kan?
Ki mooy Penda.
Penda.
Non sérieux. Ba du Penda bu ma doon wax.
Prince.
Prince, ça va?
Ça va bien, naka mu?
Yow daal dama lay dégg rek mënuma laa gis.
Ah, nu ñuy def?
Ah.
Moom mooy ut, moom mooy ut luyeel appartement. Tëj ma ci biir ne du ma génn.
Ah.
Ah waaw, ku fi dugul doo ma gis.
Yow gis nga kii ni mu coofee. Dinaa ko bàyyi fii ni muy génn, xale yu jigéen ñi te ñoo gaaw.
Ah, moo ma gënal kooku noonu de.
Man dama gën a métti xam mooy la dem yow mi di kooka.
Déedéet, waxin la rek.
Ah baax na. C'est man xam lu ma gën a metti. Léegi yow nga may tëj ci appartement bi, yow ngay génn gars yi du la xool.
Non mais yow tamit xam nga ne man fulla gi ci man, caractère bi ci man. Bu ma ñàngalee kenn du ma sañ a xool.
Ëpp na. Ma ko ëpp na sax.
Kon jeex na. Xam nga ne yow avant ngay dugg ci man hésité nga.
Waaye yow fii xam nga mu gën a metti. Bu may romb dama doon am benn yëg-yëg waaye dama amuloon fit wax la ko quoi.
Kon jeex na.
Tu vois, te ab loolu dama doon gis ngay lonkool benn gain, je ne sais pas quoi.
Jeex na. Nañ Waa jeex na.
Yaa ma gën a xam quoi. Su ma la am loolu dama lay.
Ma gëm lool.
Donc toi, quand je te sers, donc tu es là avec tes traînées là. Hein?
Attends, tu fais quoi là?
Tu oses me demander cette question? T'es malade ou quoi?
Non, attends. Yow, tu es fou?
C'est toi qui es fou même. Hey! Je vais te dire quelque chose. Donc toi, tu m'as transféré ton mauvais maladie là. Et vous les hommes.
Yow kii ban feebar lay wax?
Hey, tu ne connais pas. Tu ne connais pas cette maladie. Mais laisse-moi t'expliquer, ma sœur. Cet homme-là que tu payes son loyer, il a un vrai sida.
Quoi?
Il est malade.
Eh, attends, tu es fou hein?
Sida!
Kii waxul dëgg, kii xoolal wóor na yàlla dafa ñëw waxul dëgg. Kii dafa ñëw pour tas ñu si wuy ma kii sama ex la.
Loolu mënul ne.
Kii bu mu koy bàyyi xoolal ça fait.
Loolu mënul ne.
Yow kii da lay nax.
Loolu du dëgg. Mënuma.
Kii bu mu nekkee Côte d'Ivoire la dañ doon.
Noppil.
Wuy ma bébé. Wuy ma kii waxul wuy ma.
Sida.
Bébé.
Bàyyi ma. Bàyyi ma, bàyyi ma, bu ma laal. Bu ma laal, génnal fii. Génnal. Génnal fii, génnal. Bu ma laa gis. Bëggatuma laa gis, génnal. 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 Ay man lan laa def yàlla. Ku ma yaakaar sama yaakaar tas.
War nga xoolaat sa bopp de.
Eh doo laa la wala yëpp yaa ma ko yóbbee. Génnal fii, bëgguma laa gis, génnal. Ay man lan moo ma dal.
Maxu Maxu le trompeur lay doon.
Njaay.
Ah.
Kaay. Njaay.
Patron lan la?
Lan la?
Yaa ma woo kay lan la?
Déedéet, lan la, lan ngay bi lan lu xew?
Patron xam nga li mu doon nag. Ah mun ngeen naa si daa ba pare ngeen may naa na kaay ay ñëwal ak yu kan xamul. Ah.
Njaay, man si daaw ma parce que fekkuma ak moom lenn bay sida. Sida na li nga foog ne moo koy joxe du ko joxe de Njaay. Sida rapport sexuel non protégé moo koy joxe, maanaam ngay sëy ak nit ki te protégé woo.
Lan Mooy yow.
Yaa ngi dégg? Ak maanaam ay lañset ak paaka ak yooyu ku sida bu daggee yow nga dagg ci dalay wàll, ak ay brosse à dents ak yooyu ñoo koy joxe. Mais li nga foog ne moo koy joxe du ko joxe. Maanaam tey jii nii ku sida mën ngaa bokk ak moom yére, mën nga bokk ak moom potu ndaal bu ngeen di naane, mën nga bokk ak moom sax toog di añ te doo sida.
En tout cas daal liggéey naa sida.
Mbër, pardon.
Ah.
Maa ngi génn, fexeel ba fii kenn bu mu fi dugg, surtout na Prince tànkam bu ko duma kaa gis ci appartement bi. Est-ce que dégg nga ma? Maa ngi dem te ñëw.
Maxu fu mu jaar bay trace, yorul tus bëgg ña di classe, wëri naxe lay liggéey, saa su nekk nu muy dikkee. Ñaaña de Maxu la bëgg, bañalu ko dara, lu mu yore moo ko jënd. Pena di xaritam, mayu ko dara, ndax xam na ne Maxu daa dëng. Maxu, Maxu la trompeur.